Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak CCB, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte lekk mooy suñu yitte. CCB du leen kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi si. Ñu ngi gërëm nag bu baax a baax kilifay diine yi, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñii nga xamante ñooy aar daara. Waaye di ndokkeel bu baax a baax waa Jamra ak ñi nga xam ne ñooy aar jikko yi. Waaye sunu mbokk yi nga xam ne ñooy handicapé yi, du ñu leen fàtte mukk. Ñu ngi soññ gouvernement bi mu taxawu leen. Waaye nag sunu mbokki bopp yi nga xamante ni ñi ngi bitim réew, du ñu leen mën a fàtte mukk ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy def wala ñu di ko wax, ndax fépp foo xamante ni Sénégal àgg na fa, seen loxo nga ca biir, ndax ña nga bitim réew di daan seen doole, te lépp lu ñu jëlee bitim réew rek andi nañ ko ci biir réew mi. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax, lépp loo xamante ni am nañ ko ba bokk ko askan wi, Yàlla na ko Yàlla def seen téere jëf. Ñu ngi leen di massa bu baax a baax, di soññaat gouvernement bi mu taxawu leen si ay consulat yu ñu xam yu mën a wax ak ñoom, waaye ñu taxawu leen si seen ay jafe-jafe kayit, waaye ñu taxawu leen si feebar yaag yépp daal loo xamante ni mën naa ñoŋal seenu nekkin ñoom waa bitim réew ak fu ñu mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di fekk di leen siyaare. Waaye nag suñ mbokk yi nga xamante ni it ñooy takk der yi, ñu ngi si tali bi guddeeg bëccëg, suba ngoon, wala ñu nekk si frontière yi yépp rek pour Sénégal am kaaraange, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen siyaare. Fàttewuñu it waa marché yi, baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Bu ñu sañoon daal, fépp foo xamante ni ab Sénégalais nga fa nekk ci dara, dinañ la fekk fa nga nekk, siyaare la, bokk ak yow ci loolu yi nga xamante ni ca nga nekk. Sooy bu nag émission bu mag bii di seen xalaat, li ñu koy waxee rek, ngeen ci am altine, talaata, àllarba, alxames ba àjjuma, Baye Cheikh Fall di leen ci gunge, ngeen di si ànd ak seen xarit Baye Assane Mesere, mu leen di bége bu baax a baax. Gis na ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak man, gis naa commentaire yi, waaye baaraam bi taxaw bu leen koy fàtte mukk, ndax lu farata la ci. Kon nag na baaraam bi taxaw, ñu ngi leen di ndokkeel baax a baax. Waaye sooy bu di ndokkeel Seydina Thioune mu Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou. Seydina, ñu ngi koy siyaare baax, di ko ndokkeel si màggal gi bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, kartanal ko, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool moom Seydina Thioune mu Cheikh Béthio Thioune. Sooy bu tey li ñu indi, ñu ngi waxtaan si mbirum xiif bi. Xiif bi nga xamante ni am na ci réew mi, nit ñi di ko jaabaa jonge ba am sax ñoo xamante ni dem nañ si régions yi di xool nit ñi xiif, te ñooñu doon dem di xooli nit ñu xiif, ñoom ñoo gën a xiif ñëpp, ñoo gën a xiif ñëpp. Ñi nga xamante ñoo nekk si ensemble bi, ñoom it ab xiif ngi leen di bëgg a rey. Kon Sénégal ñëpp xiif, waaye ñi gën a xiif mooy ñi jàpp ni xiifuñu, ñooñu ñoo gën a xiif fuuf ñañ jàpp ni dañoo xiif. Sooy bu Jóob, loolu nag dañ si indi ay waxtaan léegi nii si kàttanu Yàlla, buñ ànd jee ak Baye Cheikh Fall ba ñëw leeral leen xiif bi lan moo ko waral ak fan la nekkee. Sooy bu Jóob, nañ ànd ji ak Baye Cheikh Fall, buñ ñëwee leeral leen li xam si xiif bi si kàttanu Yàlla.
Serigne Cheikh Fall borom Sifa un ngeen di àndal, kenn dootu ko laajte ci biir réew mi ak ci biti réew, Sénégal, Afrique ba Europe, ñëpp garabu jabetam yi la ñuy waxtaanee. Serigne Cheikh Fall borom, boo amee jabet, demal hôpital nga xool sa jabet fan la toll, nga del si waat ñu jëflante. Cëy bu ñu paree, yéen ñi am jabet bu leen tànqamlu, moo mën ci jabet. Yéen ñi yor ndoxum siti, na seen xel dal, mi ngi ci garab yu doy waar. Lépp lu jëm ci hémorroïde, ñi yor xeetu gémmiñ te feebar yóbbee leen ko, dawal ngeen seeti Serigne Cheikh Fall. Yow mi am feebaru biir, lekk mbaab liggéey mbaalu bon teg la ko, dawal nga seeti Serigne Cheikh Fall, ndax foofu la yam. Serigne Cheikh Fall ni ma bàyyi naa xel ñi nga xam ne ñoo yor seeni soxna te mënatuñu ci ñoom dara, maanaam ñi tële wala sax ñi néew kàttan. Serigne Cheikh Fall mi ngi ceeg lu doy waar, mille force ak tey boo xam ne loo lekk lu mu bari bari bari, tàngalal rek ndox nga def ci, dalay digérer lu gaaw a gaaw a gaaw. Yow mi am ballonnement, seere, lépp lu jëm ci listixaar ak sangatu ubbeeku bayre, ngeen mën a jokkoo ak moom ci ay numéro téléphone am yooyu di affiché ci barre écran bi. Serigne Cheikh Fall moo leen di may seen xalaat.
Jërëjëf Soy bu Diop, jërëjëf Baye Cheikh Fall, ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom it di ko ñaanal. Gis ngeen émission yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy ànd ak ñun si safar gi, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ndokkeel it Serigne Mountakha Mbacké moom it ci safar gi, waaye di ndokkeel taalibe yépp taxawaay bi nga xamante ni amee nañ ko safar gi, ndax ñii ngi joxe ay paas, ñii ngi joxe ab yóbbal, ñii ngi def ay safar, lépp leeg pour sante ko Serigne Touba si bisam bi, santale ko Yàlla. Kon lépp luñ si def, Yàlla na ko Yàlla def si seen téere jëf. Waaye Soy bu Jóob nag, tey jii ñu indi lu am solo loo xam ne démb ba léegi ñëpp a ngi si di wax seeni xalaat, muy ab xiif boo xamante ni daal nee nañ am na si Sénégal. Te yaakaar naa ne xiif bi moom, Soy bu Jóob, yow sax teg nga si sa bët, ñun ñëpp teg nañ si suñu bët. Xiif bokk na ci xiif yi ma leen di njëkk a limal rek, mooy ñi nga xamante ni ñi ngi politique, bokk si yenn parti yi. Nga wax dara, moo xam si ab groupe WhatsApp nga wax, wala nga wax si ab rajo, wala nga wax fenn, ñoom ñu dugg attaqué la. Buñ la duggee attaqué la, buñ la attaqué ba pare, ka tax ñu attaqué la dañuy jël jox ko ko, naan ko kii da doon fonto, waaye dégg nga li ma ko wax nii. Xam nga wax ak moom ba kooka yónnee dara, bu ko yónnee dara mu def si poosam, Loola bokk na ci xiif moo waral nga def loola. Soo xiifutoon doo ko def. Boo xiifutoon doo def yenn yi comme ça nga kaasal nit ba pare fexe ba mu jot ca pour mu defal la dara. Loolu ab xiif la. Bokk na ci it xiif bi nga xamante ni am na ci réew mi son bu muy Assemblée nationale bi nga xamante ni ñi ñaa nga fa ay député, ñu jox leen oto, jox leen essence, jox leen téléphone, jox leen lépp ñu amee ko ba pare ak lu ñuy mën di xaramat, ñu wëlbatiku di defar ay faux billets ak di jaay dorog, jaay yamba, yooyu yëpp ñu koy def, ndax loolu lépp daane am réew la. Loolu ab xiifa leen ko yóbbee. Buñ xiifutoon duñ ko def. Ab xiif bu metti moo leen solu, nga xamante ni li ñu am buñ si fayee appartement, fayal si seen xale yu jigéen yi ay appartement, leb si ab oto jox ko seen gel. Loolu buñ amul luñ ko fayee moo leen dugal si jafe-jafe yi ñu dugg, moo waral ñu xiif. Loolu ab xiif la. Kon buñ jàpp ni si àll ba rek foofu la xiif ba nekkee. Ki nga xamante ni mooy kilifa ak ñi mu àndal, seen guddi gu njëkk tey jii moom la ñuy fanaan foofu. Kilifa li ko dugal si lii mooy ab xiif la. Ab xiif moo ko dugal ci lii nga xamante ni dugg na ci. Xiif li muy am ko si néew, xaj na jàpp na ni su defee leneen dana gën a yokk ba mën a faj ab xiifam, far mu def loola am sa ay jafe-jafe. Kon ab xiif moo ko dugal ci lii nga xamante ni dugg na si. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yal na ko Yàlla teggi nattu yi, te it lépp loo xamante ni mas na koo def, yal na ko Yàlla fayal daal, yal na ko Yàlla génn si xat-xat yi nga xamante ni mi ngi ci. Ndax képp koo xamante ni yaa ngi dund, wax naa leen ko, am nga place armeel ya, xalaa kullu alin da nga fa tëdd. Am nga place sa kaso ba, da nga fa tëdd ak doo fa tëdd, si coobare sunu borom la. Am nga place sa hôpital ba, da nga fa tëdd ak doo fa tëdd, coobare sunu borom la. Yàlla nañ si Yàlla musal ñun ñi fa demagul, te ña fa demit yàlla na buñ fa demati, te lépp luñ def yàlla na ko Yàlla faxasal leen ko si ñooñu nga xam ne ñoo nekk si kaso bi. Kon kilifa guddeem bu njëkk ñu koy fanaan ak naataangoom, ab xiif moo ko dugal ci loolu yi. Xiif bu metti sax moom moo ko dugal ci loolu yi. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaye son bu ñi nga xamante ni wut nañ, lijjanti nañ xaalis, jël seen ay oto dem ba si àll bi, am na dëkk bu ñu naan Mesara, dem fa waxtaan ak ay nit, di leen dajale bët bu set, ñu dajale leen fenn, di leen enquête, di leen laaj naka xiif bi. Kenn ku nekk ñëw yaakaar ni son yi bu dañ leen di jox ay leetar, wala yaakaar ni après dañ leen di yónnee xaalis. Nga xam ne boo ñëwee dañuy jël sa tur, jël sa numéro téléphone, laaj la xiif foo toll si xiif bi. Nga naan ko man de bu ma añee du ma reer, man de bu ma ndékkee du ma nangam, man de léeg-léeg damay baxal am ndox rek. Xam nga wax ñu bind lépp, def rapport, ñëw indi teg. Ñooña toog yaakaar ni dañ leen di dimbali, mais ñu leen di jéebaane. Loolu lañ def. Maanaam dañoo dem ba ci àll bi, buñ demee dajale ab dëkk, ñu toog ñuy woo par kenn, di la laaj, jël sa numéro téléphone ak sa tur, di la laaj, di la bind, mais léeral luñ leen ni leen dañoo bëgg a xam xiif bi ngeen xiif pour dañ ko war a nettali ji gouvernement bi, wala xiif bi ngeen xiif dañ ko war a nettali seen ñeneen Sénégal yi. Mais liñ leen wooyee mooy dañ leen doon leeral ni leen dañ leen di laaj fu ngeen toll si wàllum xiif pour ñu dimbali leen. Loolu lañ yaakaaroon pour ñoom, bu ñu leen arrêté ñu wax seen tolluwaayu xiif ba pare, dañ leen di indil ay saakuy ceeb, jox leen xaalis. Loolu lañ yaakaaroon, mais ndekete dañ leen di boole ak wax tolluwaayu xiif bi fi mu toll. Te ñii doon def loolu son yi bu la tax ñu def ko mooy ñoom dañoo xiif. Loolu la ñu def, dañ see fayeeku xaalis bari lañ si amee pour lekk. Ñoom dañoo xiif. Xiif boobu nag ñu dal leen, xiif bu metti boobu, te xamuñu fenn fu ñu mën a lijjantee ab xaalis, moo tax ñu dugg àll bi pour lijjanti seenub xiif. Dem woo ay nit, di leen laaj, di leen arrêté seen xiif fu mu toll. Nga naan man de wax dëgg Yàlla bu ma añee du ma reer, kii naan man de bu ab xew amee si laay jënd, ñii naan man de lii, kenn ku nekk nettali ab xiifam, ñu bind ko, def ko rapport, ñëw teg ko si rajo yi, teg ko si kii bi, te ñoom ñoo gën a xiif ñëpp. Xam nga ni loolu xiif bu bon la. Léegi sama ba beneen xiif bi nga xamante am na si journaliste yi ñuy revue de presse, ñoom it xiif bu mettee leen solo, ndax liñ leen di fay xam naa ne la sa des bari na. Da ngay gis tey jii ñu bind son yi bu Jóob tey jii journal bi à la une wala paas nangam, ñu woo son yi bu Jóob ni ko ah tey de gis naa la journal bi si 6 heures gi, xam naa après kii son yi bu ni la ah saa waay ngo après nga jaar boo revue de presse pare son yi bu yónnee la dara. Kooku ab xiif la, xiif bu mettee tax nga def loolu. Bu fekkoon xiifoo doo ko def. Kon xiif bi foofu am na fa doole lool. Mais son yi bu xiif bu metti bi ñu yàpp ni am na sa àll ba, àll bi son yi bu buñ bayee ba pare dañ daan denc dugub. Dugub jooju ñu daan denc daana fekkante nawet bi daana ñëw fekk fi dugub ji, dañuy def sunu cere, def sunu laax, am sunu jàmm, lekk ba regg, naan ba màndi. Kon ñun xiifuñu, àll ba moom xiifuñu, ndax ñi ngi lekk ba regg, ñi ngi naan ba màndi, ñi ngi des ak seen ngor, kenn xamul leen dara. Bu ñu xiifee sax bu ñu naanee ndox mën nañoo màndi, mën nañoo regg, ñooñu am nañ ngor. Kon mën nañoo jàpp ne àll ba xiif bi noonu la fa demee. Buñ demee tey ji ñoom ba bëgg a soppi cin, bu leen neexee ñu takk seen sareet dem ci àll bi boob. Suñu boobee ba bari ñu sarse ko dem jaayi ko sa dëkk ba nga xam ne dëkk wil la, jaay ko borom xar yi wala borom Nag yi yar wala borom ña ko soxla ñu jaay leen mboob mi, foofu seen xaalis def seen poos wala ñu ndugg yóbbaale. Am na ñoo xamante dañuy taxan matt noor bi, taxan seen matt mu bari di jaay pour luñ suturloo, pour garder seen dignité ak seenu njaboot, pour lu ñu lekk. Mais nag boo ñëwee si taax yii nga xamante ni ñoo fi taax yi ñoo xiif ak gouvernement bi, ab xiif bu mettee leen solo ñoom it, ba tax ñuy dem si àll bi di leb bor yoo xamante ni ba léegi leer nañ ni mënuñu koo fay. Ku ni bëri ñu leb la, leb nañoo ba fees del del. Li leen waral ñuy leb nag mooy xiif. Ku xiifut doo dem di leb dara, mais xiif bu metti bi leen solu moo tax ñu dem bitim réew leb fa ay milliards yu bëri, ñëw ni ko bëcc fii séddoo ko. Sénégal yi di bëgg a deeku xiif, te ku si wax ñu woolu la ni la li nga wax kaa indi preuve. Gis nañ ko fi barki démb, mooy ñi nga xamante ni dañoo demoon bitim réew ngir xiif, xiif fii, xiif mett solu leen, ñu xam ne fii mënuñu fee regge, ñu solu si géej gi dem ba àgg, ñu indiwaat leen, ñu ni boole woon nañ leen xaalis, gouvernement bi ni ko fuuf ndax xiif, ñu ni leen am ko taxaw dénoncé ko, ñu ne ko kaay nga indi si ay leeral, te fekkewut bañ koy bind ak yooyu, mais xam na ni lii moo wér, ndax bët bu set ñun ñi dañuy woo ñu ni ab xiifa ñu yóbbu woon bitim réew, bañ ñu fa jëlee andi ñu, ñu yaakaar ni suñu xiif dana tane, ñu jox ñu sandis ak 10 000 francs. Sandis ak 10 000 francs lu man ci ko xiif nga lekk seen lekk sandis bi fi nga taxaw, 10 000 yi nga jël ci oto dem ñibbi. Léegi nag di xaar indiwaat bi ñu la indi lañ leen fayoon ñoom, doo si teg dërëm, bët bu set ñu koy dénoncé. Kon gouvernement bi ñooy gën a xiif ñëpp. Ginnaaw gouvernement bi seenu xiif jàllee, ñu teg si ñi nga xamante ni neen ñi ngi Sénégal jàpp ni dara lañ yor seen ay oto, yor seen ay appartement, ñoo gën a xiif ñëpp. Ni ma leen ko waxee léegi, dangay gis ko dugg sa wax sa xalaat sax, kaasal Assane Mesere ba doyal, arrêté ko, yóbboo, yónnee ko ni ko gaawal gaawal. Nga gis ku ñu éviter nit si rajo, mu woo ko ni ko sa waay loo bëgg tey, mun la ah kii de laa bëgg nga tontul ma ko, nga dem tontu ko pare ni ko gaawal. Loolu lépp ab xiif la, xiif bu metti metti sax moo leen di sol. Kon Sénégal si boppam féppay mett, ñun ñëpp ñoo xiif. Bu leen yaakaar ni xiif ba mu ngi sa àll ba, àll ba ña ngay sant Yàlla, ña nga des ak seen ngor. Bu ngeen gisee li amoon nag, ña fa demoon dañ leen a woowoon di leen laaj seen tolluwaayu xiif, ñu koy wax ñu leen di arrêté ak di jël seen numéro téléphone, ñu yaakaar ni dañ leen di dimbali, ndekk dañ leen di dénoncé. Te ña fa demoon ab xiifa leen fa yóbbu, ñoom seen bopp taal seen oto, seen gasoil, dañoo demoon xiif pour régler nuñ régler seenu xiif. Kon ñoo gën a xiif ñëpp. Kon mbokk yi, nañu waxtaane réew mi te defar ko. Bu ñu yaakaar ni oto yi rafet yi, oto yi rafet yi, bu ñu yaakaar ni kër yu rafet yi, bu ñu yaakaar ni yi nga gis ñu koy def di togg ak a joxe ak yooyu, ñu yaakaar nit ñi xiif, nit ñi ab xiif nga leen di bëgg a rey. Xiif nag li la war a xamal ni mi ngi ñuy bëgg a rey tey jii, boo amee dara, boo joxee dépasse jeexal nga, buñ xëyee ñu jox la café nga naan, takk saw daal, loo am rek yónnee ñu togg añ. Kooku ab xiif la, kooku ab xiif la, xiif bu metti sax. Beneen bi, maa ngi jégglu, beneen bi li nga xamante ni ay xiif la son yi bu ba tey, mooy ñi nga xamante ni lu ñu am mu yam ci li nga xamante ni moom la ñu war a kii, loolu xiif la. Nga xam ne mënuñoo jënd saakub ceeb, mënuñoo jënd bidongub diw, par ay kilo la ñuy natt, ñooñu dañoo xiif. Waaye nag lu ñu xiif xiif tane ñi nga xamante ni li ñu am mën nañoo ga seen bitig mën nañu fa wàcc tonub ceeb, ay fukki bidongi diw ak yëpp lépp mat, waaye moomuñu ko, dañ koo trian wala ñu sàcc ko wala ñu santas nit. Ñooñu ñoo gën a xiif ñëpp, nañ si bàyyi xel ñoom. Kon daal li ñu war a def mooy la ngay demee di dénoncer ay nit ñu xiif ak di leen wër, mooy la la Yàlla jox muy sa wërsëg te nga mën ko bokk ak ñoom, nga dem bokk ko ak ñoom. Mais fii ngay gis ko am milliard di sàcc ak di trian ak di fen ak di luubal pour naka lay def ba milliard bi yokk, te leer na ko ni moom mënu ko fee lekk. Man loolu daf maa jaaxal trop. Leer na ko ni fii ak muy dee mënu fee lekk lii, mais mi ngi continuer di trian, continuer di wut suufu jàmbur, continuer lu ne mu def ko di dolli si lim am. Bu dee njaboot ga ñëw séddoo, te dee gi dafa gaaw mbokk yi. Kon kenn ku nekk li la Yàlla jox si sa wërsëg, bokkoon ñi nga jàpp ni yaa leen tane. Bu ko defee dëkk bi jëm kanam. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, incha Allah xam naa dina gën a yaatu bu subaa incha Allahu rabbi. Ñu ngi tuub bu baax a baax, jërë ngeen jëf, bu subaa ak jàmm.